10 000 francs nga am lu ëpp 10 taat yoo xam ni papaye lay doon, nga jëmbat ko ngir mën ko toppatoo. Ajuwul nga am espace bu yemamaay, mun nga entretenir sa ay garab di ko toppatoo comme ni mu jaadoo. Kii ma di leen waaj a présenté, pourtant ndaw la lu am liggéey, ndax mu ngi nekk ci service de sécurité. Damay ne bu turam, waaye juste njàmbaarte gi mu nekk, bu liggéeyee ba wàcc lay ñëw ci toolam bu ndaw bi yaatuwul, waaye tey di fa def production bu am solo. Ndaw lu nekk war na takk ndigam, bañ a contenté wu rekk ci benn liggéey, wala rek mu jàpp ni moom jéego bi muy def mënta bokk ci li développé le Sénégal. War naa jàpp ni war na am beneen revenu bu ñeneen mën a jariñoo ci quelques mètres suuf yu mu am, selon bu waxtaan ak ay boroomi xam-xam lan la fay def. Ay explication yu leer yuy ñaax bépp ndaw bu mu doon. Est-ce que tey, mon frère, da nga xemmeem jël gaal gi tey la sa bakkan ci géej gi? Est-ce que da nga xemmeem di traverser ay risques yoo xam ni boo deewee yaa ci perte? Est-ce que da ngay topp kàddu yi waxkat yi indiwul benn solution te naan Sénégal doxul ba tax nga faat sa bopp ci géej gi? Fooguma loolu. Lii ma lay wan doy na sëkk misaal ci ni ku ñaq rekk mooy jariñu.
Ça, c'est Baye Talla. Voilà. Voilà, c'est repiqué depuis le mois d'août de l'année dernière. Et c'était au mois de d'août, on avait commencé le champ. On avait débuté avec les citrons, lime de Tahiti. Au mois d'octobre, on avait repiqué, c'est au mois d'octobre qu'on avait repiqué les papayes. Maintenant, il y a différents types de papayes. Il y a Solo, il y a Vega. Bon, il y a beaucoup de types de papayes ici. Maintenant, alhamdulillah, vous voyez les citrons. Merci le bon Dieu. Merci le bon Dieu. Merci les parents. Alhamdulillah, c'est un peu dur, mais on s'accroche. Chaque instant, bés bu nekk bés la. Bés bu nekk tolloowul ak bésam. Day métti, mais loo gëm mu ñëw. Ouais. Alhamdulillah, alhamdulillah, macha Allah. On remercie le bon Dieu. Merci les parents pour les prières. Vraiment merci, alhamdulillah. Ah, c'est de l'amour quoi. Ngay gis li nga def neex na trop, vraiment neex na. Et puis voilà, sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax.
Lu toll ci benn at rek bi mu commencé ay activités mag léegi, papaye bi mois d'octobre, élevage bi mois d'août, ak yeneen limon yi nga xam ni jëmbat na ko, ay xeetu race yu bëri ci ay kanaara, ay colvert ak yeneen i xeetu njanaaw yu am solo. Li am solo mooy ngeen découvrir ndaw lii. Ab policier la pourtant de, waaw, di liggéey am salaire am, waaw, mais xam ni nit ki warut a yem lekk ci lenn, waaye dafay am ak njàmbaarte. Yéen ndaw ñi, am leen motivation. Yéen ndaw ñi, takku leen te nangoo liggéey. Yéen ndaw ñi, gëm leen ni li tabax Sénégal mu ngi ci seen loxo. Bu leen xaar ku leen jox, bu leen xaar ku leen tungoom. Doon leen aji ki taxaw ak seen ñaari tànk ngir tungoom seen bopp, ngir mën a tabax seen développement, ngir mën a naatal seen réew, ndax li naatal Sénégal mu ngi ci seen loxo. Lii exemple la bu am solo bu ku nekk war a bàyyi xel, takku ngir mën a jublu ci agriculture. Tey quantité bu mag ci wàllu papaya lay wàcc récolté ak ay variétés yu wuute lool, bu nekk ak njëgam ci marché bi. Jaadu na kenn ku nekk def ko royukaay ngir mën a tabax ëllëg gu wóor ci liggéey dong.